Sirène moo leen di delloo ñukkal, di leen may seen revue de presse.
Ànd ci ak Alaaji Ahmed Aïdara.
Bismillah, Macky moo bëri doole. Tribune yéene kaay ne en tout cas Macky Sall day, waaw, Yàlla dee la ko jiin ak comportement sénégalais ya. Eh way Samba, ci inondation yi maa la wax li le, Macky Sall daal xam le na carrément ne nguur ga du ca dara. Eh way Samba, la ilaha illallah. Dama ne la président Macky Sall day, waaw, ngir nag mu wane ne kon nguur gi mës ta jóge nag ca kanamu askan wi le, mi ngi leen di jàppale. Waaw, 10 milliards la daal di kon teg na kon ca kaw taabal jaax. La ilaha illallah. Président Macky Sall nee na la mu waroon a taw nag maanaam ci 3 weer la daal di kon taw ci wenn bëccëg. Enquête yéene kaay ne gis nga 10 milliards yooyee, waaw, dama ne la 3 milliards yi de transfert cash la, dañ koy yónnee ñi nga xam ne ñoo loru nag ci wàllum ndox moomee ngir ñu jënd ci ay matelas, waaye itam jënd ci nag pëndëx, sunguf, felmat ak teeñ, mbóot ak janax, ay produits phytosanitaires. Waaw, 7 milliards yi nga xam ne ñoom ñoo des day ñu daal di koy jaglee nag banqaasu nguur gi lee. Xanaa loolu ñoom sapeur pompier la. Waaw, ginnaaw président Macky Sall moomee la solo yéene kaay nee na jabar ja tamit day Marème Faye Sall daal dinay def nag lu tolloo 16 ci commune yi nga xam ne ñoo nekk ca doonu Pikine. Waaw, may na leen 20 pompe ak ñeent, may leen 10,006 kon ci ay litre essence, may leen 50 tonu ceeb, may leen 5000 ci litre diwlin, may leen 25 ci ay tonu suukar. Yéene kaay gi ne en tout cas Abdoulaye Timbo dee démb, waaw, dañu ko yuuxoo ca kanamu Marème Faye Sall ca Pikine ba maar day taali laa la wax. Déet waay, laas ne dëgg la de, Timbo démb dañ ko faa yuuxoo. Waa LD Debout day ci enquête yéene kaay, waaw, ñoom dañoo waaru ci président Macky Sall mii laajte fan la 750 milliards yi jaar. Eh waay Samba, yaa jum wala maa jum? Lii la Macky def. Waaw, yow askan wi ci boppam fi mu nekk nii lée, waaw, ñoo la war a laaj fan la 750 milliards yooyee jaar, wala yow yaa leen ko war a laaj. Waaye LD Debout yemuñ ca, ndaxte nee nañu askan wi ci boppam kon ñoo war a fàttali président Macky Sall ne ko sa goro Mansour moom lañ dénkoon wàllum ndox meeg assainissement 2014 2019 gi lée, waaw, nekk fi nag di laaj kon waa ONAS ak yeneen bànqaasu nguur gi lée. Macky nag daanu nga, Macky daanu nga. Moom président Macky Sall moomee, waa LD Debout nee nañu luy njiig ay njaak ci wàllum inondation gi lée, te loolay dëgg. Bu ñu sukkandikoo nag ci 6000 ci ay milliards, 6000 milliards yu pétrole ya gaz ba. Waaw, waa LD Debout day jàpp nañu ne gis nga Sénégal gi lée yorin gu bon di wàllum mal gouvernance lañu ko yoree. Loolay dëgg de. Source aané boo leen bëggee dégg dëgg daal, Macky Sall démb wax na lépp ba mu des farata, waxul daraay farata démb laa la wax. Macky Sall indiwul benn gindi ci 750 milliards yi nga xam ne mooy plan décennal lutte contre les inondations, waxu ci dara. Macky Sall ci boppam lànk na daal di tëdd ci suuf ne du nangu ne luy nji nguuram gi mooy njaag. Yàlla dee la ko jiin ak comportement wu sénégalais yi. 24 heures yéene kaa ne Macky Sall daal li mu def day wane ne ñoom dañoo tële, aveu d'impuissance la. Dëgg la, 10 milliards plan Orsec tey sàkku ci nit ñi la nañ leen bàyyi di tabax ci yoon mi ndox mi war a jaar. Birahim Seck Forum Civil day nee na Macky Sall li mu wax yomb na, bëgg koo jiin Yàlla jéeg nit ñi, lii yomb na lool. Évidence yéene kaa ne 10 milliards ati ca ndox ma, gis nga liñ nekkoon ca coronavirus joojee, waaw, ceebu Mansour Faye bii moo teree nelewati day ñi inondé. Vox Populi ne plan Orsec ba dee ak ndimbali ñi nga xam ne maanaam ñoo loru ca inondation yi. Waaw, Macky Sall daal la ngay taw 10 milliards ci kaw ñi loru ñoo ñee di inondé yi. Yow 750 milliards ndox ma wan na ko. Président Macky Sall daal dina koy jiin nag changement climatique, Yàlla la indi teg. Président Macky Sall ne ñun daal saay bu askan wi nekkee ci ay jafe-jafe danañu gis. Birahim Seck Forum Civil ne xam nga seetlu gi moom lenn la, mooy nguur ga la ko waroon ca wàllum inondation yooyee da koo deful, daa daanu. Dëgg la. Birahim Seck Forum Civil ne gis nga gouvernement bi saay bu ay jafe-jafe amee benn saafara daal la yor, c'est la solution alimentaire. Macky Sall daal ceeb ak diw rek lekk daal lay indi jox leen, te du yoon nag mu koy jiin askanu Sénégal gi lee ak di ko jiin Yàlla ji changement climatique. Aliou Sané, coordonnateur Y'en a marre ci Vox Populi, waaw, nee na ginnaaw 750 milliards yooyee, waaw, nekkul ne 10 milliards ñooy régler problème bi laa la wax. Yow 750 milliards dara saafarawul, ngay génnee 10 milliards. Macky Sall ci boppam kon moo war a gindi Sénégalais te il faut que ñu wax ñu nag 750 milliards yooyee fan lañ ko dugal ci wàllum inondation yi. Critique yéene kaay day programme décennal boobee, waaw, daal dina ñuy wax nag la nekk ca 766,9 milliards yo. Les Échos yéene kaay ne yow ca jamono joo xam ne nag maanaam inondation yi koy def nañ ay giraawaal yu rëy ci biir réew mi. Waaw, Macky Sall naan ay ndox yi taala, ay ndoxu tuyau, ñeng ñeng ñeng, patiti patata. Xoolal ma lii rek. Ba pare jël yow 10 milliards yoo xam ne tekkiwul dara ne plan Orsec ba 3 milliards séddale leen ko nit ñi. Birahim Seck Forum Civil ne xam nga lan moo ñaaw te dañ koo war a ñaawlu, naxarlu ko, déplorable. Waaw, mooy njiitu réew mi daal benn ngànnaay daal la am quoi. Macky Sall daal xaalis, ceeb ak diw, lekk ngir askan wi seenu mere mën a wàcc. Lii daal la yor, bu gaa yi mere mu ñëw duut leen wecce, jox leen ceeb ak diw, nice, good, fine quoi. Les Échos yéene kaay ne en tout cas Ousmane Sonko day, waaw, tey jii ci suba dana wàcc ca banlieue ba dee ca inondation yo. Waaw, ci digg bëccëg bi tamit dana jàkkaarloo ak journaliste yo. Macky Sall.
Tam ma ngi fay waaj a dem. Le témoin yéene kaay ne wàllum inondation yooyu, waaw, Macky Sall day meram gi ci kaw Yàlla ji la ko wàccee de, climat ba la ko jiinde. Thierno Alassane Sall, waaw, ne luy nji nguuru Macky Sall gi la ak collectivité locale yi, seen mairie dëgg la. Dakar Times ne non, Macky Sall ci boppam mooy fooye sénégalais yi. Barke Rasulullah, Macky Sall day fooye sénégalais laa la wax. Dama ne la 10 milliards am yi lée ruube la, ruube la mbéte faatuloobe. Dama ne la ruube la, parce que Macky Sall ci boppam mi ngay bor boo xam ne ci biir réew mi lée toll na ci 1000 milliards. La ilaha illallah. Bu ñu sukkandiko ci Mamadou Lamine Diallo, dama ne la président Macky Sall, waaw, nee na 10 milliards lay dimbalee ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci inondation yooyee. Waaye la ñuy laajte nag mooy xaalis boobee fan la ko Macky Sall di jëlee? Yow coronavirus gi rek pour nga financer ko da ngaa tàllal loxo di ñaan bailleur de fonds yi ak secteur privé bi. Waaw, dama ne la gouvernement bi amul 10 milliards yu mu def ci inondation yi laa la wax. Diggéem googee mënta ne dara taxul moo ko lu dul defal nit ñi rek. Waaye gis nga defal joojee boo sàgganee ca kawam lay tourné moom Macky. Waaye yow ana assemblée nationale? Tribune yéene kaay ne assemblée bi est-ce que waruñu koo tas? Yow inondation nga ne pat, alalu askan wi lee nga ne pat, xaalis bañ def ca coronavirus yee nga ne pat. Yéen député yi lee assemblée tey ñu koo tas. Tribune yéene kaay ne yorin goo xam ne gu mucc ayib la day, gestion vertueuse. Waaw, jamonoy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba Macky Sall laa la wax, 39 at yoo xam ne day ay diggé rek, kenn respecté wu ci say diggé laa la wax. Nañ ko dooree ci jamonoy Abdou Diouf moomee, keroog ba ko Senghor joxee réew ma day yorin gu mucc ayib la diggé woon, waaye furaas daal di xideen laa la wax. Fa suñu koom-koom gi sukkandiku woon yëpp jamonoy Abdou Diouf gars yi dañu ko lem laa la wax. Lu mel ni banque yi lée BNDES ñu caxat-caxatee ko, chemin de fer u Sénégal gi lée yegg teer. Abdou Diouf ole mu yëkkati réew mi, chômage père de famille gën a yokk, siyaas daanu, scandale démocratique yi yokk, coowal licence de pêche yaa ngi nii lée ba xëju SCIB daal di daanu. Boo ñëwee ci jamonoy Abdoulaye Wade nag, waaw, la mu diggoon sénégalais tamit dara. Ay milliardaire la fi tabax yu ko yeewoowul, indi FNPJ war a dooleel nit ñi, dooleel waa Parti démocratique sénégalais, mu ne 100 000 emplois jeunes yi dara. Indi REVA yekkal ma 600 000 tonnes ceeb yim ne woon ci indien yi la koy jëlee dara. Sa nouvelle ville dara. Problème mu Casamance ci 100 jours dara. Nga ñëw ci jamonoy Macky Sall mi lée mu ne woon 25 ministres, 50 la teere. Indi ay façon agence yu ne au conseil collectivité territoriale, conseil du dialogue social pour ñuy ànd ak moom ci wàllum politique rek la. Région yi nga xam ne defoon nañ fa conseil des ministres décentralisé ña nga toog di xaar fa te gisuñu dara. Kaolack waxi noppi, Ziguinchor moom dee nañu, Louga, Tambacounda, Kolda dara, ña ngay xaar liggéey ba mu digoon ndaw ya dara. Macky Sall lay président au Sénégal bu gën a jël ay màgget ñoo xam ne retraité nañu, jëlee leen parti socialiste ak parti démocratique sénégalais, indiwaat leen. Suñu président yi fonds politique yi ma suñu ko fee jëlee, ñu ngi ci kaañu ba léegi nii. Dañu waroon koo def nag bu mën na amee ak lu ni mel furaas daal di xideen. Askanuk Sénégal gii nga xam ne nag damm nañu, taay nañu, xaalis boobee mu suñ caa tëggu ba daa la wax. En tout cas suñu njiitee war nañ di ñu bàyyi xel de. Mais na xoolal ak luñ ñu ñàkk a bàyyi xel, bàyyi xel, bàyyi xel, bàyyi xel, bàyyi xel, ñun suñ xel du mës a jóge ci pétrole bi déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Master Office Déco bi ngeen àndal 20 at ci ren moo leen doon may seen revue de presse.
Inondation yi day maa ngi gis ñu ne Macky Sall ngi waaj pour def descente moom it dem sur le terrain alaaj. Gis nga les inondés.
Baax na ci.
Gis nga ñi inondé. Gis nga ñi nga xam ne Yàlla xaw na leen a xéwale tuuti ci ay teraanga ba ñu am fenn foo xam ne alaaji dañu faa dëkk. Te inondation du leen sonal, wala bu fa nekkee tam benn père de famille mën na luye ay camion ci alalam, ngacc ndox ma wala pompe. Te état sax du ñëw, Yàlla dénk na leen loolu. Ñooñu duñu leen gis di ko Macky ba. Mais ñi inondé sonn dundu keroog toroxtaange goo xam ne alaaji, ñooñu la responsable politique yi di jël bu Macky di ñëw ah.
Utiliser waat leen.
Dugalaat leen ci ay car ñu départ Technopole, jaar biir Pikine, yëmbal, fëq biir Géejawaay, wutali ñàgg.
Mais visite boobu du visite sax militant wala.
Non, ñooñu dama ne xam nga ñooñu la ñuy jël, ñooñu ñooy gàttandu Macky, tàccu ko ne ko président fii neex na te Orange Money bi yegsi na. Ñooñu yàggul Macky dina dem. Gis nga su demee responsable politique yi ak seen militants yi bokk APR alaaji ñoo fay taxaw pour bañ ñenn ñi nga xam ne dëgg leen tax a jóg jàkkaarloog Macky wax ko ne ko gis nga ñi li nga santoon préfet yi fii, li nga santoon say maire ak say élus locaux defuñ fi dara. Nit ñooñu waroon taxaw ci kanam wax Macky Sall li xew sur le terrain, duñ leen may fuñ ko yekkee. Déggoo ma de, les politiques dañ leen di jéem a noyer pour Macky Sall réer, mais Macky Sall bu réeree moom la neex. Ndax lu xew ci réew mi xam na ko. Déglu naa la démb. Alaay ci sama oto yàgg Pape Gorgui Ndong. Ngeen koy tegal ay vidéo mu naan leen non vidéo bi, non vidéo yi ngeen wax. Nee na ay sama dégg ko mu naan ko waaw mais monsieur le ministre vidéo yi montage la, lu am la wala amul.
Vidéo yi kay am na wala amul?
Dama
Ñun li ñu lay laaj mooy vidéo yi, ndox mi.
Fàng kay.
Ndox mi lu am la wala dañu ko monter TikTok, wan ko Sénégalais, waaw wala déet? Tontul ci lii.
Ñu jëm jàmm gën si Kamba, mu ñëw ci historique ba.
Dégg nga, ñëw xam nga historique ay jàmm gën si Kambaaw ak ay Gunaas lañ war a bàyyi. Waaw.
Ñun dañoo soxla loolu.
Gunaas. Waaw, Géejawaay bi ñu leen fay indi 67, Medina Gunaas, ah, tunduk ndox la woon woo xam ne ku leen fay indi?
Nguur.
Parcelles Assainies gii ñuy wax ci Kër Massar, alaaji, kan moo leen ko daggal?
Ku leen fi
Ba ci Parcelles Assainies bii nii ci ginnaaw Géejawaay Grand Médine, ku leen fi indi? Kan mooy def lotissement, alaaji?
Ñoom.
Délégué de quartier day jékki-jékki xool weenu tund rek ne leen léegi damay def lotissement.
Dex yi ñu naan dafa sakk yëpp, kan moo ko sakk?
Ana ku ko sakk?
Ñoom seen société.
Mais ñoom ñu yow nga bëgg ko jiin yàlla. Yàlla de moo yor tawam.
200 millimètres bu dee mooy tax àdduna tukki.
Yàlla yor tawam de. Yàlla moo yor tawam, waaye yow it yàlla moo bind si sa jëbi ne di nga doonu buur, doon takkandeeram fii, représentant fii ci kaw suuf, nga war di jël ay matukaay. Te Birahim Seck li mu wax loolu mooy dëgg, alaaji. Waa réew, alaaji, réew moo xam ni yow jafe-jafe bu nit mën a dund, bu nit mën a dund, yow benn solution doo nga am, mooy ceeb ak diw.
Ceeb.
Alaaji, corona ñu indi ceeb.
Loolu wax naa ko.
Waaw, ku corona sax, est-ce que di nga mën a lekk ceeb normal?
Ba tax na sax nit ñi fi nekk nii, lu seen situation metti metti, nañ ñu dimbali, lañu ta lañ leen tàmmal.
Waaw.
Nañu dimbali, nañu dimbali.
Nañu dimbali rek.
Dimbali. Nañ fexe ba li ñuy séddale lañ yëg si ci ñun. C'est-à-dire tàmbalu nu nit ñi li nekk farata ni lii ñoom dañu ko war a def, parce que dëkk bi fi mu toll, alaaji, ab bu doon ab àll bu taa, bu doon ay déeg, du am problème. Dañu ni dañoo créer ay dëkk, ñu ni dëkk kat bu fekkee da nga koy créer ci wàllu science, ci wàllu xam-xam, urbanisation dafa war a am. Maanaam nit ñi dañuy dëkk nii, bàyyi mbedd yi nii.
Def ay lotissement yu normal.
Lotissement, espace yi nekk nii, ñu gas ay pax defar ko, bu tawee ndox ma mën faa jàll. Ñu dëkk mën a sell. Def fii place pour mbalit mi, def fii place pour.
Fii ay espace vert.
Waaw, espace vert.
Jardin.
Waaw, léegi day espace vert yi am ci Dakar, xam nga lan la? Rond point yi nga xam moo ne ci commune. Commune bu ñëw daal di bëgg a pavé, xam naa ne ki usine bi dafa pavage moom affaire am baax.
Affaire am dox na.
Maire yëpp bëgg a pavé seen ay rond point yi nga oto yi jaar. Yow alaaji, di nga oto ba tàkkusaan ànd ak sa doom sa jabar.
Naan da ngay dem ci rond point.
Di jéggi di dem ci toog ci rond point yow.
Dañuy aju ci rond point. Aju ci rond point boo xam ne oto yi dañ koy Voilà, jàkkaarloo.
Di jàkkaarloog camion yi ñuy ñëw.
Camion yi Sénégal. Loolu yokku ci camion yi Dakar.
Ñuy ñëw sax.
Camion yi jàkkaarloog yow ndël de loo, waaye camion yi di la ut si yow ak sa njaboot yow.
Gis nga man su ma gis nga man su ma nekkoon APR, man dinaa publier lu ne ba mu des monsieur le président, félicitation ci 10 milliards yi nga génneewaat nii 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 nii. Ñaata plan Orsec, alaaji, ñoom ñoo fi am? Li Aliou Sané Y'en a marre wax, loolu mooy dëgg. Yow sa 750 milliards saafarawul lii ci fukki atu yàlla, ngay génnee 10 milliards et puis nga ne 3 milliards yi dinañ leen ko Orange Money, comme ça ngeen jënd ci ay dund pour ñi seen dund gi yóbbu, ceeb, diw. Ah, dinañ génne 7 milliards sapeur pompier, produit phytosanitaire, alaaji, pour ngeen jënd suy bele, felmat ak teeñ, mbóot, janax.
Mais day fekk ñoon tàqali ko ndox mi ba pare.
Xanaa balaa ngaa suy bele ndox ma jóge fa.
Waay.
Nooy suyee te ndox ma ne fa?
Xam nga humanisme ku muy daw ci sa dara dëgg-dëgg doo glorifié wu ci calvaire yu ñeneen.
C'est vrai.
Campagne de honte, muy campagne yu gàcce, kenn du ci glorifié wu, parce que campagne yu assisté ñi nekk ci inondation yi, campagne yu gàcce la, kenn waru ci glorifié wu. Ak loo mën di génne ci xaalis.
Mani.
Démb maa nga woon Kër Massar, damay romb ay koñ yoo xam ni da lay leer ni ñii génn dem ndugg ji ut lu ñu lekk. Boo leen xaalis boobu boo leen ko envoyé, ñoom amuñu fu ñu ko retiré parce que amuñu fu ñu jaar pour génn. Ay canaux yi la sapeur yi yor, ay canaux yi kayak yi nga daan dégg bu yàgg, moom lañu yor di ko doxee ci koñ bi, di jël nit ñi seen kër yëpp leen ci par deux personnes ak keneen nga xam ne moo koy dawal, di leen sauver, di leen génn ci koñ bi.
Ministre bi nee na affaire.
Kooku noonu fu muy jël tale retiré Orange Money bay dem di jënd ndugg bu mu togg.
Émotion mun ko noonu, du émotion, affaire humanité la ak wàllu droit. Gis nga ñii inondé, dañu leen a ameel àq. Parce que ñoom tëb ñu tëb ba mu neex la ñu dem dagg. Ku ne fa nga dëkk da nga ko jënd. Ke la ko jaay responsable la. État bi validel kooku moom.
Ay këyitam, waaw.
suuf si ba tax la ko jaay responsable la.
Dina de.
Responsable la.
750 milliards. Yow, et puis yow weddi woo ko sax de. Weddi woo ne moom nga ca def de. Yow yaa fi taxaw. Sa audio, sa vidéo baa ngi fii. Nga ne en 4 ans réglé nga problème mu inondation yooyu. Ah, yow tey la ba pare balaa may dee moom. Et puis moom ak ministre bi Serigne Mbaye Thiam, alaaji, bëgg a rey nit ñi ak li mu waroon taw ci 3 weer la na ko taw ci genn wàll fan laa la wax. Yéen état ngeen. Xam nga état, alaaji, mooy lan état? Gis nga ñin jëlee wuñ fi Ablaye Wade.
Pour di leen yërëm naan leen no yéen seen grâce dafa jeex. Macky Sall, yow li nit ñi mën a may Abdou Diouf ak ay Ablaye Wade, yow mënuñ la ko may. Yow bu dee état yaay état, yow da nga xam état. Ablaye Wade day doog a ñëw sax, ñoom ñas naan kii xamagul état, dugg na fi génn fi, il a fait 26 ans d'opposition. État bi mu doon dugg ci Abdou Diouf da doon dugg génn, donc il faut mu jàng. Loo wax ñu ne la bàyyi leen góor gi liggéey, bàyyi leen góor gi liggéey. Waaye yow suñu bii ñu yor nii tey, kenn mënul wax ni kii maîtriser wu, parce que yow ministère yi nga jot a jaar yëpp, alaaji, boo xoolee jafe-jafe yi ñuy dund nii yëpp, yow da nga faa jaar. Da ngaa jaar ci énergie, mooy pétrole ak gaz. Da ngaa jaar ci hydraulique, alaaji, xam nga branchement wu ndox. Da ngaa jaar yow intérieur, da ngaa xam ci wàllum kaaraange ak yoruñu réew ak organiser élection, démocratie na jaar yoon. Nga xëy benn jour sax ñoom ñëpp nga doon seen patron, nekk premier ministre. Ñu ne déet ni waaye na nga teere ji Assemblée nationale. Bu ñu neexee sax ñu ne bu Ablaye Wade tiitul woon ak Sénat bi nekk fi woon deuxième personnalité de l'État, yàlla mënoon na dénk réew mi à tout moment. Far sax léegi dénk na la ko. Ngeen bëgg gëmloo nit ñi chaque jour ne waaw daf ñoo bett, li waroon taw weer moo taw ci benn fan, ñeng ñeng ñeng, patati patata. Léegi nag jël leen ngeen jënd ceeb. Xam nga sénégalais ñeme woo leen wax ne leen kuñ ci Orange Money na nga ko delloo. Ndax xam nga jëlub nit xiifloo ko xiifloo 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 ba muy lang, nga xëy yëkkati ñetti hamburger di ko jox, kooku nan la la koy delloo te bu ko lekkulee dee. Li Ibrahima Seck wax muy dëgg. Benn solution rek la waa ji am, alaaji, benn kese. Saa yi bu réew mi nekkee ci jafe-jafe, Macky xalaatul dara lu ceeb ak diw. Je t'envoie de l'argent par Orange Money, ngeen dugal après. Xoolal ni mu defoon si courant bi. Góolu leen ne 3 milliards yi ñu leen di jox ba fan yi di ñëw, danañu ko nanguwaat ci njëgal ceeb bi, alaaji, wala njëgal diw bi, wala njëgal meew mi, wala ci njëgal leneen. Fii la ñu yónnee ay Orange Money naan ñu ay woyofal bi li yëg li yëg li lan la mujj jur? Même pas un mois, courant ba yokk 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 ba nit ñi dañoo mujj yéemu ci yàlla. Ah waaye yow ma ne.
Waxuñu ko ne ñaata lay jot.
Kan ku ne ñaata lay jot?
Da nga xam.
Mais trois et puis 3 milliards.
3 milliards 3 milliards du xaalis de.
Xanaa inondé Non, inondé Ndakaaru dong la xanaa.
Waaw.
Wala réew mi yëpp la.
Moom lay laajte de, 3 milliards, alaaj.
Mamadou Lamine Diallo sax li mu ko wax looloy dëgg. Yow fan ngay jëlee 10 milliards? Xëj na xaalisu boppam la.
Waaw.
Xëj na xaalisu boppam la.
Naa ne de.
Xam ne nañ ci dimbali. Damaa xam ne que yow barki dem bi fi Covid bi ñëwee, fu ne nga tàllal loxo, fu ne fu ne privé yi ñëw, bailleur yi dikk, 1000 milliards indeegoo ci gindi, 750 milliards yu inondation indi woo ci gindi. Te yow nga yor say service, xam répartition bi nan nga ko defee woon. Heure yi waroon naa fekk Assemblée nationale convoqué ñooñu noonu laale ci yëpp, ne leen ñëw leen gaaw, lii xew barki Demba Ndiaye di ngeen gindi nit ñi.
Gaynde.
Waaye def waaye li tribune bi rek assemblée bii.
Alaaji, ku wóolul suuf doo wóolu géej, ndax nit nature am suuf la. Ku jël say milliards dajale ko ni def gas naa ci suuf dugal suul ko ci te mënu ko justifier, ndax askan waa ngi continuer souffrir. Boo ne dinaa jëlee milliards sànni ko ci ndox mi mu fay léeb la nag. Ku seexlu, ku sa xaalis seexlu suuf doo ko sànni ci ndox.
Maa la ko wax, déedéet, gasoo ko suul.
Gasoo ko Di ko sànni.
def ci ay ouvrage. Nga ne da nga koy tàbbal ci ndox.
Léeb la de.
Naxee mbaay.
Ah, léeb la de.
Premier ministre bii naan day rafetlu ay ouvrage. Dama foog ni est-ce que gars yi, alaaj, ñi ngi génn li nga waxoon démb?
Non, dañuy rus sax.
Non, ñii est-ce que ñu ngi génn laa wax. Ñii est-ce que ñu ngi génn?
Day na waar de.
L'entourage du PR là, est-ce que ñu ngi génn di dem sur le terrain comme yow Mantulaay démb Kër Massar gi nga jaar? Ñoom buñ jonn, est-ce que ña ngi fay jaar wala ñoom dañuy jot ay këyit? Ay këyit la leen gars yi di bindal di, alaaji.
Wala ñu am du ñu am
Gars yi ay fiche lañ leen di dóor, renseignement yi. Mais man mais ñii wàccuñ ci mbedd mi de, ñii wàccuñu. Wàccuñu ba pare te gisuñ tamit ku leen ërtal. Ku leen ërtal lañ gisul. Xam nga ku leen ërtal.
Déglu Djibril Kara nee na Gorée dañ leen tëj depuis le mois de mars. Léegi nag faf amatuñu ndox nag faf.
C'est dommage. Jaajëf.
Leen tëb kay, dinañ leen tëb parce que àndoo leen ak ñoom. Ndimbal li nañ dem rek.
Ci kanam tuuti xam naa ni incha Allah.
Waaw, bisimilah.
Ñu ngi leen di ñaanal kenn la jàmm.